Li ci yéeni kay.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey. Njiitu réew mi Macky Sall ma demoon ca Thiès si ndajeb conseil des ministres décentralisé. Walf Quotidien amal ci taxaw seetlu ne bokk na ci la ñuy nas mooy troisième mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kaay bi gis ne bu doonoon togg ñoragul, bu doonoon mayonnaise, mayonnaise bi jàppagul. Yéen kaay bi ne lu ko xajamal ak lu ko gàllankoor bokk na ci ay jegeñaale njiitu réew Macky Sall ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Ba léegi joxaguñu bopp njiitu réew mi Macky Sall. Bokk na ci ay militants yu réew mi am nañu ci ñaxtu ne duñu faral njiitu réew Macky Sall ci troisième mandat ga ñuy lamlame. AFP am ñu fippu ne jot na parti bu Moustapha Niass am candidat ci élection yi ñu jëm. Parti socialiste itamit naka noonu, gannaaw ni Abdoulaye Wilane waxee keroog jëm ci gantal troisième mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yéen kaabi di Le Mandat ne askanu Thiès ay jege ñaale njiitu réew mi Macky Sall jox nañu mandat njiitu réew Macky Sall ci élection présidentielle yu 2024 yu ñuy waajal. Ci tertu gu mag mbooloo mu takku ñoo ko fa teeru. Yéen cabinet bokk na ci Cheikh Issa Sall, maire bu Mbour, ma nga fa woon, yëkkati na fay kaddu, xam le ne la leen yitteel mooy fexe ba joxaat ñaareelu mandat njiitu réew Macky Sall, mandat bu 5 at. Yéen cabinet di Le Quotidien ne tournée ci wàllu koom jëm ci nees mun a def ngir gën a suqali diwaanu Thiès moo yëkkati njiitu réew Macky Sall. Waaye nag coalition Benno Bokk Yaakaar jot nañ ko fa beral loxo ci tertu gu mag a mag goo xamante ne jot nañ ko fa tertu. Yéen cabinet ville bu bees moom la bëgg Thiès mun ko daloo ba lu ëpp 8,000 ci ay doomi aadama mun fa yeewoo filek 10 at yi ñu jëm. Yéen cabinet doon lu soxal njiitu réew mi Macky Sall. Yéen cabinet di Le Peuple Quotidien ne yegg seem démb ca Thiès lu ne la mbooloo ma foo ko nat weesu na ko. Bokk na ci njiitu réew Macky Sall wane na fa mbégteem ne lu ko jaaxal picc ya sax dañ ko doon teeru foofee ca diwaanu Thiès. Yéen cabinet Mamadou Lamine Massaly ma nga foon, jot na rafetlu jéego yi nga xamante ne moom la njiitu réew Macky Sall amal ca diwaanu Thiès. Alerte Quotidien bépp responsable ca Thiès génn na. Habib Niang di responsable APR gafane. Yéen cabinet ak mbooloo gako dar bëgg nañu bi de conseil des ministres décentralisé mu doon lu jur njeexital ci wàllub koom foofee ca diwaanu Thiès. Yéen cabinet di Turbine ne wax ji mooy Thiès jóg nañu taxaw, la ñuy bëgg mooy xalal yoon njiitu réew Macky Sall ci troisième mandat. Yéen cabinet xëy duñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk. Pape Amadou di ministre de l'artisanat jàpp ne njiitu réew Macky Sall yeyoo na ama troisième mandat ndax la mu jot a liggéey ci mim réew. Yéen kaabi di Turbine xëy duñu ko leeralal. Yéen kaabi di Le Soleil génnagul Thiès ci tournée économique gam fay amal, mbooloo mag foo ko nat weesu na ko. Yéen cabinet ci googulem ndaje dañ fa waxtaane xëyum ndaw ñi, waxtaane càmm geek wàllu tourisme, infrastructure, nattaat ak xayma plan Sénégal émergent. Yéen kaabi di Sud Quotidien lu ñu bëgg askanu Thiès mu émerger ci lu gaaw, maanaam suqaliku, bokk na ci raay yi ndax que mooy capitale du rail di Thiès, te ba léegi raay bi am na jafe-jafe. Yéen cabinet défi la, beneen jéego la guy xaar njiitu réew Macky Sall. Jot na cee diggee waat ne raay bi dina bawoo Thiès wutali Tambacounda wala boog Dakar Thiès Tamba, te ba tey sotteegul. Yéen cabinet di L'Info ne Idrissa Seck wax na ci nganuf njiitu réew Macky Sall foofee ca Thiès, jot nañ ko fa dalal, waaye nag jot na artu Ousmane Sonko ak ay ñoñam ci kujje politique bi. Idrissa Seck ne nooy bëggee doon njiitu réew ëllëg di woo askan wi ci fitna, di itamit yëkkati ndaw ñi di leen artal ci jàmmarloog fitna. Idrissa Seck ñaawlu doxalinu Ousmane Sonko. Yéen kaabi di yor yor bi ne ci jamono jooje Ousmane Sonko mu ngi doon doxantu ci mbeddu Ndakaaru, mu nga woon ca Colobane, mbooloo mu takkoo takku ñoo ko fa dar gunge ko, bokk na ci di yuuxoo ne président Ousmane Sonko. Yéen kaabi di yor yor bi ne nganub njiitu réew Macky Sall ca Thiès tekkiwul lenn lu dul tàggatoo tour ba njiitu réew Macky Sall doon amal ci diwaanu Thiès ngir tàggoo askanu Sénégal, xamal leen nguuram jeex na tàkk. Yéen kaabi di L'évidence ne ay ñooñu Ousmane Sonko fippu nañu ne duñu seetaan ba ñu jeexal leen yóbbu leen ci kaso bi, ndax bari na ci ñoom ñoo xamante ne ku ci wax wala sëqat nguur gi jël la yóbbu la. Loole nag lañ ne na dàkk. Ay patriote jóg nañu taxaw ngir jàkkaarloog nguur gi. Yéen kabi di 24 heures ne Ousmane Sonko dayoom ci wàllu politique fa mu génn mbooloo def ndiiraan wutali ko. Yéen kabi di 24 heures yi tamit xëy waxtaan ak Mary Teuw Niane mi ñu jàngatal tolluwaay réew mi, ne ab réew goo xamante ne askan wi am nañ jafe-jafe lekk naan jafe lool ci mim réew. Réew gi ni mel lu ñu war a xoolaat la, càmbaraat ko ca na mu gën a gaawee. Yéen kaabi di Stade ne ñu ngi leen di xaar ñu defaat beneen jéego ci atum 2023 gi nuyoo si ak na mu nuyoo ci mbégte. Jëm ci wàllu tàggat yaram, yéen cabinet CAN U20.
Ñu ngi ciy séntu Sénégal def jaloore ba ci mondial jëm ci wàllu jigéen ñi ba ci Coupe d'Afrique des Nations 2024 ci Côte d'Ivoire. Sadio Mané ak ay ñoñam ñu ngi xaar ñu def ca jaloore ba ci beach soccer ci wàllu mondial. Bëgg nañu équipe nationale bu Sénégal mun koo jël ci lu gaaw. Yéene kaabi di suñu lamb ne bëgg na jël googule combat am fa ndam. Bombardier moo ni waxee, tontu na Tapha Tine ci suñu lamb. B52 jàpp ne saay bu arbitre sifflé du ci deltu ginnaaw ci googule combat. Bokk na ci ne combat bi caaxaanewu ko, lu mu laaj dina ko def. Gis na daal fi nga xamante ne fa la bërëb Tapha Tine sooxe ba mun na fa jaar ba am ndam. Ne bëgg na sax ñu géewal leen lu tolloog 5 minutes yoo xamante ne dañuy ràgg doorante ay kurpeñ. Yéen kaabi di suñu lamb moo ñu ko yëggee. Olof Njaay ne doole doxul jàmm. Yem ak fu ñuy jeexale xibaaru suba si ci tënk yéen kaay yi, incha Allah daan leen ko faram-fàcceel ca na mu gën a yaatoo ci xibaaru diggi bëccëg gi. Mbokk yi, lu nuyoo.